Loolu lépp boo ko defee fi, xanaa sax bala maa jeexal ma tëjee ci li ñuy wax zakatul fitri, di muurum koor. Lu am solo la moom itam. Dafa am xadis bu wér bu nekk ci Buxaari boobu ma la waxoon, Ibnu Omar nattali ko, yonente bi ne, Ibnu Omar nattali dana: farada rasulullahi zakatul fitri saan min tamrin aw saan min shairin ala al abdi wal xurri wal dakari wal untha wal saxiri wal kabiri min al muslimin. Yonente bi farataal na ci ndigalul Yàlla muurum koor, farataal na ko ci ab jaam ku ñu yilif, farataal na ko ci gor, farataal na ko ci mag, farataal ko ci gone, farataal ko ci ñëpp Yàlla, waaye ab jullit lay doon. Ñoom ñëpp farataal na ko ci ñoom. Farataal na ko ci góor, farataal ko ci jigéen. Da nga gis sax koo xam ne koor du ko war. Léeg-léeg nit laaj ko ne lu tax gone, xam nga liir bi juddu tey sax, bi juddu démb wala mu juddu tey, muurum koor war na ko. Weeru koor wii, liir bi ci juddu sax muurum koor war na ko. Am ñuy laaj li tax gone koor waru ko ba noppi muurum koor di ko war. Loolu mooy day ñaari farata yu bokkut, dañoo lëkkaloo, waaye lu ne faratay boppam la. Moo tax koor mën a war kii wala koor wàcc kii, muurum koor war kii. Li ko waral bu ne faratay boppam la, doon ca nag dañ leen a lëkkale. Dégg nga? Kon ñu ne xikma bi tax yonente bi farataal ci ndigalul Yàlla muurum koor, mu ne li ma doon wax léegi, doomu aadama matut, mën naa am ay rëcc rëcc yoo xam ne waroon na koo matal ci koor gi te defu ko, wala yuñ ko teroon war koo bàyyi te bàyyiwu ko. Yooyu yëpp nag dañuy wax ne muurum koor ma day mottile yooyee matutoon, moo tax mu am solo. Ak it nag dimbale way néew ji doole yi nga xam ne lislaam da ko bëgg lool. Loolu itam ci xikma bi tax ñu indi muurum koor ci la bokk. Ci lan lañ ko war a génne? Yonent bi dafa tudd tàndarma, waaye réew mu ne la ëpp ci seen dund mën nañ ko caa génne. Bu dee fii ci Sénégal, ceeb ak dugub mën nañ ko caa génne. Li muy toll itam, dañoo yonent bi saa la wax. Saa nag dañ ko tollale mooy 2 kilo. 2 kilo bopp bu ne, am nañu ne 2 kilo ak genn wàll. Loolu boo demee ci Qurratul Ayni, téereb Sëriñ Shuaybu bi, moom 2 kilo genn wàll la wax, 2 kilo ak genn wàll ci bopp bu ne. Kon mënees naa sukkandiku ci loolu, ndax 2 kilo genn wàll yóbbaale na 2 kilo, 2 kilo ngi ci biiram. Kenn ku ne itam, képp koo xam ne ab dundam yow la war, yaa ko ko war a génneel. Loolu mooy li wér. Kañ lay war itam? Mi ngi waree ci buñ demee ba weeru koor wi, maanaam wax nañ ne buñ demee ba weeru koor wi feeñ, foofu mën nañ ko fay génnee. Waaye lañ gën a taamu nag, nga bàyyi ba bañ julli suba ci bisub korite gi nga génne ko, boo ko dul fàtte. Loolu lañ gën a taamu. Waaye daal li gën a wér ci ngirum Maalik daal, bu weeru koor wi jeexee ba bañ gis weeru koor wi teru, bu jant bi soow, weeru koor xam ne weeru koor wi feeñ na, mënees na ko génnee foofu. Waaye lañ gën a taamu na nga bàyyi ba julli suba ci bisub korite gi. Waaye li wér daal mooy na nga ko génne soog a julli ji, ndax xadis bee yonent bi waxoon, lam ko jeexale mooy wa amara an tuadda qabla xuruji nnaasi ila salaa. Yonent bi dafa digle ñu génne ko balaa nit ñi julli ji. Kon boo jullee suba ci bisub korite gi daal, boo bala ngaa julli ji ca fa ñuy jullee it, na nga ko génne ba noppi soo ko dem. Lu mat di bàyyi xel la muurum koor, ndax dañuy wax ne nit ki bu waree ba àggal, li fekk génnewul muurum koor, dañuy aj kooram diggante asamaan ak suuf. Duñ ko, maanaam duñ ko yëkkati. Lañ bëgg a wax mooy duñ ko nangoogun, duñ nangoogun kooram li fekk génnewul muurum koor. Kon koor ni mu li nit ki daj ci koor, defe naa génne muurum koor moo gën a yomb loolu. Képp ku mu war itam, sa giirug dund du la wàcc li fekk génne woo ko, li fekk génne woo ko du la wàcc sa giirug dund. Loolu itam nañ ko xam. Ñiñ ko war a jox itam mooy ña ñu war a jox asaka rek. Al juróom-ñett ña Alquran tuddoon ñoom ne ñoom la ñu war a jox asaka, tàmbale ko innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin, innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin ba mu jeex. Juróom-ñett ñooñee ñooy ñi ñu war a jox muurum koor. Boo koy tënk rek ngir neex a xam, mooy way néew ji doole yi rek, way néew ji doole yi daal ñoom la ñu war a jox muurum koor. Sëñ Tuubaa daana bañ lool nag nit ki di jëlee asaka foo xam ne ñu ko yeyoo nga fa di ko yóbbu faneen. Am na ci mag ñi, mën naa laa waxu turam, koo xam ne mas naa ñëw indil ko asaka. Sëñ bi ne ko dellul fa nga jóge, juróom-ñett ña Alquran tudd ne nañ leen ko jox, nga jox leen ko. Boo leen xamul, nga laaj ñu ko xam mu wax la ko, nga jox leen ko. Kon loolu itam kenn ku ne fa nga nekk, booy génne murum koor, ña ko yeyoo ca ne foofu, jërut nga leen koy weesale, mën nga leen koy jox.
Noo ngi ñaan sunu Borom nangul nu te nangul jullit yépp ci barkeb sëriñ bi. Noo ngi leen di sant bu baax, di sant ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.